Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm. Bisma ci xibaar yi gën na cee fës. Gannaaw Yewwi Askan Wi, beneen coalition bu bees ci opposition bi juddu na. PDS, Bokk Gis-Gis, AJ/PADS bu Mamadou Diop Decroix nag ñoom ñoo dal di lëkkaloo. Congrès Renaissance démocratique ak coalition Jot Na, ñoom ñoo dal di boole seen i doole ngir waajal élection ñu dëgmal di élection locale ak yeneen. Ab mémorandum tax ñu jot koo signé, joxe li di jiw ji ñii di baykat yi. Pastef nag rafetluwul ay scandale yi ci jot am, muy nag au ministre bu agriculture mu daal di leeral yëf yi. Di ngeen tax dégg ci li nu mel kii di Bassirou Diomaye Faye, di président cadre yu patriote, maanaam foofu ca Pastef. 350 milliards ci suñuy koppar, lii mooy ñaareelu phase bi nga xam ne Millennium Challenge Account nag dugal na ko ci koppar yi fii ci Sénégal daal, ngir daal fexe ba gën a sukkali secteur énergie, maanaam courant, waaye itam yeesal yëf yi ba daal fexe ba doole réseau bi ba ñëpp mën a am courant, rawatina dëkku kaw yi. Marche wala doxum ñaxtu bi nga xam ne collectif ñoo lànk ñoom ñoo ko bëggoon amal tey jilee, tey ci ngoon, ngir naqarlu njëgu dund gi ni mu chéré fii ci Sénégal. Waaye nag préfet da ko mujjee tere, ne daal day ragal yenn yi daal di am, maanaam trouble ordre public ak tamit gàllankooral dem bekk dikk bi ci mim réew. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram dente ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo nekk digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Gannaaw ba ñu génne ci coalition Yewwi Askan Wi bu opposition bi yàggul dara, boobe nag ki Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak ñeneen ñoom ñoo ko daal di ŋànk. Parti démocratique sénégalais nag daal di lëkkaloo ak ñeneen ngir daal fexe ba amal ñoom it seen coalition, daal di waajal élection locale yi ñu dëgmal ci janvier 2022. Bokk Gis-Gis, AJ/PADS ak bu Mamadou Diop Decroix lañ ci daal di àndal. Congrès Renaissance démocratique, PDS ak coalition Jot Na jot nañoo xaatim ab mémorandum ngir daal samp boobule coalition bu bees bu opposition bi. Amadou Sabar Ba ci ay leeral.
Muy ñaareelu coalition kujje gi juddu ci li nga xam ne moo soxal élection gox-goxaan yi. Bile coalition ñu teg ko ci lu leer ngir njariñu askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne signataire coalition boobu ñoo ko xaatim, gannaaw ay waxtaan yu xóot ci la ñu sampee li nga xam ne mooy bile coalition. Ci ñoom ñooñee bokk na ci Parti démocratique sénégalais bu Abdoulaye Wade, Bokk Gis-Gis bu Pape Diop, AJ/PADS bu Mamadou Diop Decroix, Congrès de la Renaissance démocratique bi nga xam ne Abdoul Mbaye bokk na ci ak Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Jàpp leen tamit ne coalition Jot Na bu Abdoulaye Niane moom it xaatim na bile mémorandum. Gannaaw bu Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall, coalition bu yees bi judd ci kujje gi fas yéene naa samp ay nitam ci département yi, villes yi, communes yëpp yi nekk ci Sénégal, mu soxal élection gox-goxaan yi. Tey ñaax ñi nga xam ne ñooy militants ak sympathisants yi nga xam ne bokk nañ ci bile coalition, ñu taxaw temm ngir mën a am ndam fépp ci Sénégal ci élection gox-goxaan yi ñu jëm. Ci loolee ñi ngi waaj ab rassemblement bu mag boo xam ne ñi ngi ciy woo ñëpp ngir mbir mi gën a dëgër, ñu amal ay coppite ci li nga xam ne noonu la suñu gouvernance collectivité territoriale yi di doxee, waaye tamit indi ci xarkanam bu bees, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne ñoom signataires yi ñoo ko xaatim.
Amadou Sabar Ba, wax nañ ko sànq, AJ/PADS bu Mamadou Diop Decroix bokk na ci boobule coalition bu opposition bi daal di samp. Ki ko jiite di Mamadou Diop Decroix nag nekk ca tournée foofe ca Ngéñeen, rafetluwul daal yorinu meeru dëkk ba foofe. Ci nag lu jëm ci wàllu koppar yi ak tamit lépp jëm ci wàllu suuf daal, dafa jàpp ne lépp daal di lëndëm. Li sax moo waral ba moom mi di Mamadou Diop Decroix taxawu na ngir dimbali ay mouvement citoyen bu gox boobee ngir xeex lépp lu jëm ci luy lëntal seen gox boobee. Abdourahmane Diallo.
Mu demoon ci Ngéeñeen ngir xool ay nitam. Mamadou Diop Decroix bëggatul yéey yàbbi ci coalition Yewwi Askan Wi.
Vraiment ñooñu li ñu def sañ nañ ko, def nañ ko. Man it lii may def sañ naa ko, maa ngi ci. Kon nañ may laaj ci li may def te di ma bañ a laaj ci lu ab jàmbur di def. Maa ngi nii ci li may ci lii laa ne. Ok, mu ngoog.
Njiitu AJ/PADS daal di dal ki wutu Ousmane Tanor Dieng ci boppu mairie bu Ngéeñeen.
Léegi bi may ñëw la ñu ma ne am na benn fii ci wetu Mbodiène, benn famille ñu ne noonu ñoom dañuy jaay seen suuf à 15 millions. Wóor na ma ne ku ko doon jaay dina ëpp 150 millions, 300 millions, mais ñu ne 15 millions lañ koy jaayee. Pourquoi? Parce que suñ ko jaayut, maire bi day ñëw nangu ko, te bu ko nangoo da koy jaay def ci poosam. Est-ce que dégg nga loolu ma la wax?
Moom muy ñaax ay nitam ñu daal di dimbale wala boog jàppal tànk képp ki nga xam ne jàpp nañ ne mën naa yor mairie ci gox goxaan yi, bu fekkente ne gox boobu amuñu ci candidat.
Fii ci Nguéniène am nañ fi ay étudiants, mais amaguñu expérience pour mën a jiite mairie. Dama ne fu ngeen fekk lu mel noonu, Nguéniène gii ci la, seet leen mouvement citoyen ba fa ne, kilifa ya fa ne, Su fekkee, parce que ñun duñu ngemb ci suñuy liste ay truand ak i escroc, voilà. Mais bu fekkee ne foofa am na ñoo xam ne waa commune ba fonk nañ leen, weg leen, bu boobaa da ngeen di jàppale ñooñu, parti bi def leen ci liste bi.
Mamadou Diop Decroix tamit daal di delloo njukkal Ousmane Tanor Dieng, muy xamle ni mënul dem ba Nguéniène te waxul cofeelam ci jëmm jooju. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Keneen di président Mouvement national cadre patriote bu parti bi di PASTEF, Bassirou Diomaye Faye, moom tamit yëkkati na ay kàddu ne ay scandale ci ni ñu joxe jiw ji ñen ñi di baykat yi dafa daal di bëri lool, te loolee fa ñu daal di ko fi jëlee. Mu ngi sax waxtaane ci lu jëm ci projet bi ñu wax projet Agri Jeunes, maanaam di projet bu ñu jagleel ñi di ndaw ñi ci wàllu mbay. Mu nag bëgg a ministre bu agriculture, maanaam ki ñu dénk mbay mi, fexe daal ba leeral yëf yi. Bassirou Diomaye Faye, membre mouvement cadre PASTEF nag yëkkati ay kàddu gannaaw waxtaan yi amuloon dem ak waskatu xibaar yi. Ay kàddoom ki ko taataan di Jo Maroon.
Li nguuru Sénégal war a wone ci fula gu mat sëkk mooy balaa ICS di jaay engrais gi mu defaree Sénégal fii, balaa mu koy jaay bitim réew, na njëkk a jaay béykat yi Sénégal yi ba pare, ñuy door di jaay ñeneen. Li ci tegu mooy lii engrais di manqué yépp, dañu gis ne gouvernement Sénégal, te presse yëpp wax nañ ko, te dafa jël lu toll ni 1000 tonnu engrais dem maye ji ko Guinée Bissau, ba waa Guinée Bissau détourné waat engrais boobu ba ñu koy fekkaat, ñu koy jaayaat ay Sénégalais fii Casamance. Muy scandale boo xamante ne mosuñu koo dégg, mosuñu koo gis lu dul ci nguuru Macky Sall, moo xamante ne bu xalaatee lu baax rek xalaat bitim réew. Loolu moo tax tey nooteel gën a yokku. Bi ci tegu nag mooy projet bi ñuy wax Tekki Ndaw ñi, muy projet Agri Jeunes, muy scandale bu rëy, ndax bi ko gouvernement bi présenté ba ñu gëstu ko, dañu gis ne ñii di FDA ak BAD dañ nangu woon nañ ko financé ci lu toll ci 54 milliards yi teg, mu waroon a nekk ci 6 at. Ñuy laaj nag tegeem xaalis boobu am na lu ci jot a génn, ndax ñu ngi ci taux de décaissement 7 % à la date du 30 juin. Mais dañoo bëgg après 22 mois après le décaissement, mais que le ministre Moussa Baldé wax ñu xaalis boobu fan la dugg. Li ñuy exiger mooy rapport bi nga xamante ne moom la FDA publié, moom ak secrétaire général du ministère de l' agriculture et de l' équipement rural, muy Pape Malick Ndaw, koo signé ko ak Benoît Thierry, muy directeur pays FDA, à la date du 6 août, na ko Moussa Baldé publié.
9 simili moo lalu ci 8 waxtu fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xaatim nañu ñaareelu pàcc bu Millennium Challenge Account nag niki démb ci foofe ca palais présidentiel. Di nag ñaareelu phase boo xam ne bañ ko xayma mu ngi toll ci 300 milliards ak 50 ci suñuy koppar. États-Unis nag moom moo joxe 320 milliards ya, di nag ndimbal ngir daal fexe ba Sénégal gën a suqali ko ci wàllu énergie, maanaam courant. Ñu nag bëgg daal ci wàllu boobu ñu daal di renforcer lépp lu réseau Sénélec, dimbali tamit dëkku kaw yi daal di am lii di courant. Ibrahima Diame demoon na fekkee signature boobu.
Phase bu njëkk bu Millennium Challenge Account mu ngi tolloon ci 300 milliards. Deuxième phase bi nag toll ci 300 ak genn wàll. Ñu jagleel ko nag wàllu électricité, fexe ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkku àll yi mun a jot ci courant bi. Tëj lañ doon xaatim ñaareelu phase boobule ci teewaayu président Macky Sall.
Xarañu Sénégal ak liggéeyam ak ni ñu ko doxalee ak transparence bi ñu si wane, mooy liggéey bu set bi ñu defoon. Amérique ne kat réew mi jar na jàppale woon, moo waral ñu def ci 2018 ñu tànnaat Sénégal pour ne kon yéen mën ngeen amaat beneen enveloppe bu toll si 300 milliards ak 50 ci ay milliards yoo xam ne bi yoon dinañ ko jagleel courant électrique seulement, maanaam électricité bi. Yaatal yoonu courant bi, yokk capacité yi nga xam ne amuñu courant di dëkk ci kaw bi, mais aussi ñu dëkk si dëkk taax yi waaye nekk ci ay quartiers yu jafe, ñu fexe ba ñoom ñëpp ñu jot ci courant bi. Waaye tam ñu def ay réforme ci wàllu électricité. Loolu waral ñu jël alal ju toll nii nga xam ne du sax bor.
Ki fi toogal nag réewum États-Unis di ambassadeur Tulinabo Mushingi di rafetlu bu baax a baax performance yi nga xamante ne réewum Sénégal def na ko ci phase bu njëkk ba.
C'est vraiment avec plaisir que je participe à cette cérémonie marquant l'entrée en vigueur du MCC Sénégal Power Compact signé entre le gouvernement des États-Unis d'Amérique et le gouvernement du Sénégal.
Wàññi ndool jaarale ko ci kombu naat mooy objectif Millennium Challenge Account. Deuxième phase bi nag ñoo ngi ko war a étaler ci 5 at.
Waxtaan leen di préfet bu Ndakaaru mi tere doxub ñaxtu bu collectif bi ñuy wax ñoo lànk tey ji la waroon am ci ajuma ji. Moxtaar Tine nag di préfet bu Ndakaaru daal di wax ne li ko waral mooy daal ragal yenn ni daal di am mooy trouble à l'ordre public, waaye tamit lënt lëntal dem beeg dikk bi ci jamono ji, rawatina sax jamonoy mbas. Ba tey ci wàllu xibaar, Office national assainissement du Sénégal di ONAS nag daal di mer ndax ONAS dafa daal gis ne ñu ngay yàqate réseau am foofe ca banlieue. Directeur bu ONAS boobee nag jàpp ne daal loole ay mbiru sabotage kese la daal ngir fexe ba ndoxu taw mekk yeneen ndox yi daal di ami jafe-jafe ngir ut fu ñu jaar. Waaye nag préfet bu département bu Pikine moom di rek fàtte daal taxaw bu ñu wax a taxaw ngir fexe daal ba defaraat réseau boobee. Ñu wutali banlieue Pikine fekki fa Ndongo Ka.
Ci 66 quartier yi nekkee ci commune bu Djiddah Thiaroye Kaw, ñeent kese ñoo jote nag ci réseau bu Office national de l'assainissement du Sénégal. Mu dooni ouvrage yoo xamante ni danoo ami jafe-jafe nag ci wàlluk entretien ci barab yi nga xamante ni moom la ñu jote visité. Yile jafe-jafe daal di tukkee nag ci anam gi nga xamante ni moom la askan wi jëfandikoo nag yile ouvrage. Moustapha Ndiaye mooy préfet bu département bu Pikine.
Gis nañ ne aussi réseau boobu dañ koy agressé, dañ ciy gis ay suuf, dañ ciy gis ay pneu sax des fois, mais dañ ciy gis aussi ay nit yoo xam ne ni dañuy jëw rek gis ne canal bi jaar na ci seen wet rek ñu bënn branché. Des branchement la yoo xam ne nii du répondre ak normes yi bi ñuy def réseau bi. Taayu population bi am na fu mu tolloon, actuellement nii am na fu mu toll. Loolu aussi jar na ñu xool nan la ñuy redimensionné waat réseau bi fi nekk.
Ci yeneeni commune yu nekkee ci banlieue bi it jafe-jafe yu nu mel lañ fa nemmeeku. Mu doon seetlu goo xamante ni directeur bu ONAS moo ko daal dee def, Ababacar Mbaye.
Pikine rue 10, jëf yi ñu fa gisoon ay saako suuf yu dugal ci biir réseau bi. Ñu xool aussi au niveau de Kër Massar, réseau bi nga xam ni mooy réseau bu projet 1, gis ñoo xam ni jël ay briques tabax ci biir réseau bi pour rien que ñu bëgg a bloquer li nga xam ni mooy ndox mi war a dem ci bassin yi. Loolu nekk na attitude boo xam ni irresponsable. Ñi nga xam ni ñu ngi koy def, ñu revenir à la raison.
Ci Djiddah Thiaroye Kaw, directeur bu ONAS wax ni nag daanu yokk investissement yi ngir dabu nag lanu manqué woon ci ay rigole ngir yóbbu nag ndox yi jóge ci kër yi ak tamit lii di ndoxu taw yi.
Le président de la République accompagné ñu ci benn programme de réhabilitation. Commencé nañ ko ci Médina, Gueule Tapée, que mën naa yaakaar ni peut-être ci phase yi ñëw Djiddah Thiaroye Kaw mën na ci bénéficier wu, te am naa ci yaakaar bu baax.
Waaye Ababacar Mbaye ni sensibilisation bi nag dees koy tengal ngir askan wi xam réseau bi fi jot a nekk nees koy jëfandikoo. Ndongo Ka, Djiddah Thiaroye Kaw, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, jaajëf. ONG Jamra ak syndicat bu boole liggéeykatu santé nag ñoom rafetlu ñu combat bi nga xam ne ay kuréel yu boole ay soxna ñu ngi koy xeex ngir daal ñu fexe ba légaliser li ñuy wax avortement médicalisé, maanaam soxna yi ëmb ñu gunge leen ba ñu yàq seeni ëmb. Mame Makhtar Gueye ak ñoom nag jàpp ne ay lobby rek ñoo nekk ci ginnaaw ni nu mel ngir ñu dal di def loolee. Mu nag bëgg ñu samp ab comité consultatif national jëm ci jàngal nit ñi lépp daal loo xam ne mu ngi jëm ci science de la vie ak santé. Ñu sax fas yéene dem gis kilifa diine yi ci àjjuma jëlee ngir waxtaan ak ñoom. Niki démb nag lañ doon waxtaan wa taskatu xibaar demoon na fekkee ko Aminata Ba.
ONG islamique Jamra ak syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllub wér-gu-yaram booloo rekk ngir daal di wane seen ñàkk ànd ci yàq biir. Organisation féministe yi dañuy nëbb gàllankoor yi nga xamante ne avortement médicalisé mën na koo am, bu ñu sukkandikoo ci Mame Makhtar Gueye di vice président bu ONG Jamra.
Fan ngeen mësee gis organisation féministe ginnaaw bi ñu nëbbee conséquence u avortement ci wàllu santé, ci wàllu stérilité, ci wàllu dépression qui peut aller jusqu'au suicide, am na leen lu ñu nëbb? Xam ngeen li ñuy nëbb lan la? Doo lire seen benn texte ñuy wax jigéen ñi l'existence des orphelinats.
Lobby yi ñoo nekk ci ginnaaw organisation féministe yi, loolu nag moo waral xeex pro avortement yi, bu ñu sukkandiku ci yile kuréel.
Nañu wax tamit xaalis bi jógee ci loge maçonnique yi ak les lobbies homosexuels français yi nga xam ne ñu ngi def une campagne mondiale pour la dépopulation de l'Afrique.
Mouvement yi nag di sàkku rek ci état bu Sénégal ñu daal di taxawal ab comité consultatif national ci science de la vie ak ci wàllub wérgu yaram ngir daal Di mucc ci yile jafe-jafe.
Comité national d'éthique sur les sciences de la vie et de la terre ne gëstul leen ma mbir mi, religieux yi joxe seen xalaat, juristes yi joxe seen xalaat. Loolu bu fi amoon, débat bi am, féministes yi jaar fii nga xam ne c'est des pro avortement, ñun ñu taxaw ne du fi amee, kon débat bi du éterniser wu. Alors kon ñu ngi koy yeesalaat fii, autorités yi itam ñu ngi ñuy dégg. Il faut créer un comité consultatif national sur les sciences de la vie et de la santé, ñuy mën di gëstu les questions d'éthique.
ONG islamique Jamra ak syndicat bi ëmb liggéeykat ci wàllub wér-gu-yaram fas yéene amal ab campagne de sensibilisation ci gàllankoor yi nga xamante ni yàkkub biir mën na koo indi ci kër diini yi nekk ci biir réew mi yëpp.
RFM Sport.
Suñu xel dal na.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Seydou Nour.
Bismillah ci tàggat yaram.
Dañuy koy daal door rek wàllu football ak tour préliminaire Ligue africaine des clubs champions. Teungueth FC moom moo daal di teewal Sénégal ci googule jongante ëllëg ci bu tàkkusaan jotee 17h ci stade Lat Dior bu Thiès. Dana fa tase ak doomu Côte d'Ivoire yi di waa ASEC Mimosa. Ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba tollanti li nga xamante ni daaw defar nañu ko ci jéego ci li jëm ci gile compétition. Dañ si daal di déglu Papa Ndiaye, moom moo di président comité des supporters bu Teungueth Football Club.
Suñu xel dal na, ñu ngi préparer équipe bi ci préparation yi nga xam ne mucc ayib la, comme niñ ko doon defee daaw bi ñuy football suñuy préliminaire yi. Équipe bi fu mu nekk nii daal ñu ngi si wàccaay bu baax. Waaw, recrutement bi dal na suñu xel parce que ku xam coach Youssouf Dabo xam ne coach la boo xam ne nii ku xam football la, ku xarañ la. Donc ba tax na lépp loo xam ne nii muy wàllu recrutement ci équipe bi moom moo koy def. Recruter na ay joueurs yu baax yoo xam ne nii joueurs yoo xam ne nii presque ay international lañ, ñeneen ñi aussi mu jël si xale yi fi nekkoon renforcer si suñu catégorie bi ñeneen ñi. Waaw, objectif bi nag mooy ñu delluwaat si phase de poule yi, delluwaat si phase de poule yi. Bu ñu yeggee foofu nag, leneen lu fa Yàlla joxe ñu jël, mais bëgg nañ daal pour l'instant daal ñu def jàll si phase de poule yi parce que loolu moo gën a njariñ.
Jàppale ni doomu Côte d'Ivoire yooyu lay di waa ASEC Mimosa, ñoom ni ki démb ñu daal di amal seen séance d'entraînement. Amal nañ sax ñaari séance d'entraînement démb ci CNEPS Excellence bu Thiès. Ni ki tey jii incha Allah dañu daal di kon bokk sóobu ci stade Lat Dior bu Thiès laata ñuy sóobu ëllëg seen jongante seen digg ak ñi di waa Teungueth FC. Geneen club di Sénégal bu ñu daal di kon bokk teewal ci yeneen i compétition, wala bi la yoon moo di Coupe CAF, moo di Jàmbaar bu Saly. Ñoom dimanche incha Allah ci stade Lat Dior bu Thiès itam dañu fa daal di tase ak ñi di waa Wakriya AC bu Guinée. Match googu nag, jàppale du am match retour, benn match rek dañ koy daal di amal. Li ko waral nag moo di coup d'état bi nga xam te amal nañ ko foofu la ca Guinée. Moo tax kon bokk genn match cote la ñuy daal di amal foofu la ca stade Lat Dior bu Thiès. Ka ca am ndam nag di nga daal di qualifié ci prochain tour. Ñu daal di waxtaane geneen i mbir, moo di li jëm ci wàllu stade Demba Diop. Stade Demba Diop nag dañoo ko fas yéene defaraat. Li nga xamante nag moo di liggéey, nee nañ danañ ko daal di door ci njeexitalu weeru octobre jàpp ndorteelu weeru novembre, ci kaddu Joseph Sambou, moom mi nga xamante ne assistant en maître d'ouvrage ci Fédération sénégalaise bu football, gannaaw waxtaan bi nga xamante ne démb daal dina ko seq ak suñu naataango yu agence bu presse sénégalaise. Stade bi nag, ci fàttali, ñu ngi ko daal di tëj ci atum 2017 gannaaw événement yi nga xamante ne daal amoon na fa ba amoon sax ñu si ñàkkoon seen bakkan ci wàllu final Coupe du Sénégal diggante Stade de Mbour ak ñi di waa Union sportive de Ouakam. Ci xayma nag, nee nañ koppar yi nga xam te moom la ñu daal di dugal foofu la ci stade Demba Diop ngir defaraat ko mi ngi toll ci 5 milliards ak genn wàll si suñu koppar. Ñu daal di waxtaanee wàllu phase nationale bu nawetaan ONCAV, région bu Thiès lañ koy daal di amal. Jëm ñi nag ci jogante yi niki démb ci stade Maniang Soumaré, foofu ñi di waa Jokko bu Tambacounda moom moo daal di am ndam ci diggante mag Jubbo bu Cité Lamy bu Thiès 1 bal ci dara. Ci terrain champ de course, Ngalam bu Thiès daal di am ndam ci diggante mag Cosaan bu Matam. Dëkkandoo bu Louga moom démb dafa daal di daan ñi di waa R100 bu Thiès 2 bal ci 1. Ñu daal di wax wàllu qualification Coupe du monde zone Amérique du Sud. Niki biig ñu ngi doon amal ay jongante. Uruguay moom dafa daal di daan ñii di waa Équateur 1 bal ci dara. Paraguay moom daal di am ndam ci diggante ba ñii di waa Venezuela 2 bal ci 1. Colombie ca Bogota dafa daal di daan ñii di waa Chili 3 bal ci 1. Argentine ca Buenos Aires démb daal dina am ndam ci diggante mag ñi di waa Bolivie 3 bal ci dara. Ka ca ràññee ko nag moo di Lionel Messi, moom jot naa dugal ñetti but ci googule jongante, 14e minute, 65e minute ak 89e minute de jeu.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ñeel caada, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Sénégal dina teewe ni mu waree Festival panafricain de cinéma de Ouagadougou. 13 film ñooy nekk ci compétition officielle ci 27eelu édition FESPACO bi war a door 16 ci weeru octobre gi ñu dëgmal. Ci xëccoo Étalon d'or de Yennenga, di raaya bu gën a mag ci festival bi, Bamoun Nafi bu Mamadou Dia. Ci xayma daal, comité de sélection bi tànn na lu ëpp 200 ci ay film ni ki ren ji. Délégation générale u FESPACO mu ngi ci doon amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi ni ki démb ca Ouaga. Nettali Salimata Aw.
Lu toll ci 800 film lañ doon xaar, wante lu ëpp 1000 lañu daal di bind mu jóge ci 50 dëkk. Loolee nag tax ba ministre burkinabé bu culture bi kontaan ci loolu, di docteur Elise Funiyama.
Lii nag dafay wane rek production cinématographique bu Afrique ak bu diaspora bi yépp dañoo gën a suqaliku bu baax a baax. Lii nag li ko waral moom mooy xarañte ak wàllub création bi nga xamante ne cinéaste yi ñoo ngi koy def, donte bu fekkee ne sax ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllub financement bi.
Ci catégorie long métrage fiction, Sénégal ki kanara représenté moom mooy Mamadou Dia ak filmam bi di Bamoum Nafi. Ci catégorie long métrage documentaire, Aminata Ndiaye Leclerc ak filmam bi di Valdiodio Ndiaye, un procès pour l'histoire. Dina am itam ñeenti court métrage ci compétition officielle ba: 5 étoiles bu Mamouri Thioub, Anonyme bu Fama Reyane Sow, Tissu blanc bu Molikan, wante itam Tabaski bu Laurence Attali. Ci section série, ñett lañ ci daal di téye, muy Dérapage bu Abdoulahad Wane wala bokk bu Fatou Kandé Senghor.
Secrétaire permanent wu FOPICA bi moom teewee na boobule point de presse. Abdoul Aziz Cissé bokk na ci kaddu yi mu yëkkati, nee na daañu gën a dooleel coopération culturelle bi diggante Burkina ak Sénégal, rawatina ci lu jëm ci wàllu cinéma. Ñu déglu ko.
Gis nañ ni méngoo nañu gis-gis te bokk nañu fi ñu bëgg jëm. Bu ñu fàtte nag ni FESPACO bi Burkina lañ koy organiser, waaye cinéaste sénégalais yu njëkk yi dañ ci teg ay jéego yu mat sëkk, dox ko, défendre ko ba FESPACO bi doon li mu doon tey. Cinéma Sénégal ak cinéma Burkina dañu mës a coopérer, d'autant plus que signé nañu ay accord de coproduction cinématographique lu ëpp 2 at. Te accord de coproduction cinématographique yooyu dañu ñëw fekk si ay accord de coopération culturelle yi nga xam ni jotoon nañ ko signé ba pare. Te ci accord de coproduction cinématographique yi dafa permettre ñu mën a monter ay film yi nga xam ni coproduction la ci diggante Sénégal ak Burkina Faso.
Waxtaan gu yaa gi mu sekk ak Alaaji Ndate Diop di ngeen ko mën a déglu ni ki ëllëg samedi. Abdoul Aziz Cissé mooy doon ganuk xalam. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje kon ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum jinne du tàggoo mukk ak i ngeleju yu muy jommale ay gone. Abdoulaye Wade doy na ci sëkk firnde. Ubbil yéenekaay bi ngir taxaw jàmmaarloo ci wotey local yi ak Macky Sall ak it waa coalition Yewwi Askan Wi moo waral waa Parti démocratique Sénégal ak ñi ñu àndal ànd taxawal coalition bu bees. Journal bi nañu doonte waxuguñu coalition bi nan lay tudd, waaye xam nañu ñan ak ñan ñooy nekk ci coalition ba. Waa Parti démocratique sénégalais la, waa Bokk Gis-Gis bu Pape Diop, AJ/PADS, Congrès Renaissance démocratique, ñu ràññee ca Taxaw Tem, ràññee ca waa ACT bu Abdoul Mbaye, ràññee ca République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, waa LD Debout ca la ñu bokk, Label Sénégal ca la ñu bokk, Ensemble ca la ñu bokk, leneen ak ñeneen ca la ñu bokk. Coalition jot na it sama nga ci biir. L'Observateur nañu ñi taxawal boobile coalition nee nañu li ñu bëgg moo di département bu nekk ci réew mi, ville bu nekk ci réew mi, commune bu nekk ci réew mi ñu am fa ab candidat. Tribune nañu ak lëngoo di alliance politique bu bees amatina ci langu politique gi. Gile yoon ci kujjëg politique gi la fare. Parti démocratique Sénégal moo ca nekk, waa Bokk Gis-Gis, AJ bu Mamadou Diop Decroix, CRD di Congrès Renaissance démocratique ak waa jot na. Vox Populi bind ne yëf yi du coalition bu ndaw, méga coalition la ko tuddee, ba dañuy wax ne ñi ko séq duñu ay como ci politique bi, ay kàngam lañu. La Sénégal xamal ñu ne waa Parti démocratique Sénégal téye nañu seenub coalition. Waa kër Abdoulaye Wade di libéraux yi fexe nañu ba pekk Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye, Diop Decroix ak waa jot na. Journalisé ko moom xëy mel ne ko amuk jaaxle ci boobu xeetu ànd, ba bind ne geneenuk alliance contre nature, mu di ànd bu àndul amatina ci opposition bi. Journal L'Info bokk ci journal yi xëy Information bi ci seen xëtu njëkk ba dañuy wax ne ginnaaw ba leen coalition Yewwi Askan Wi gannaawale, parti yi des ci opposition bi ci njiital Parti démocratique Sénégal ànd nañu xàll seen yoonu bopp. L'info jàngati ci weneen yoon wu góor gi di Abdoulaye Wade xutti ngir wutali local yi 2022 yi. Le Témoigné nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi am nañu wujju wu mag ci élection locale yi. Parti démocratique Sénégal nee na nikk ci ab coalition te du leen may dara ñi ñu ko fas yéene ñàkkanteel ñenn ca di waa Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne kii di Khalifa Ababacar Sall mi ngi def ay pexe ak i mathématiques ngir seet nu mu yaatalee coalition bi. Enquête xëy moom it gën a yaatal waxi coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ña ca nekk fa ñu mëne ak fa ñu tëlee. Journal Enquête xëy na di ko càmbar. Ndawi Ndakaaru nee nañu Ablaye la, ay kàddu la yu journal Source A xëy binde noonee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, ndawi Ndakaaru nee nañ Ablaye la ak collectif la gu ñu taxawal mu ëmb ay jeunes yu bëri yu nekk ci Ndakaaru. Ña ca nekk nee nañu amuñu sikki sàkk ci ne candidat bi gën ci Benno Bokk Yaakaar ngir mairie bu Ndakaaru Abdoulaye Diouf Sarr la. Am nañu yàqin lu wér ci ne bu ñu tànnee Abdoulaye Diouf Sarr def ko candidat ngir mairie bu Ndakaaru, mairie bu Ndakaaru ci loxoy Benno Bokk Yaakaar lay mujje. Te li koy firndeel moo di ni mu dëkkee defi adversaire moom Diouf Sarr ci élection yu am ci réew mi. Saa yu ñu mbëkkante da leen di duma wan leen gannaaw ba leen ak pënd bi. Pënd bi xaajagut a wuri ci coowal faux passeport diplomatique yi ñu jaabaajonge ci réew mi. Journal Les Échos xibaar nañu ne ministre de la Justice dafay sàkku ci Assemblée nationale ñu dindi immunité parlementaire bu honorable député Mamadou Sall ak bu honorable député Boubacar Biaye ngir ñu mën a amlante ak yoon. Te ni mu ko bëggee moom ministre de la Justice noone la ko Assemblée nationale di defee. Waa ji waral wax ji di El Hadji Diadji Condé, yéenekaay bi nee nañu defeere nañu ko démb, waaye retour de parquet lañu ko def. Tey jii ci lañ ko war a defeere waat. Keneen ku ñu war a defeere tey ci meneen mbir, L'Observateur nee nañu moo di rappeur bii di Kilifa. Démb lañ ko waroon a defeere mu dem jàkkaarloo ji ak procureur bi, waaye mujjutaam. Alkaati yu diggi ñoo ko tëyewaat ngir seenub enquête. Source waa nañu waa ji di Simon bokk moom it ci Y'en a marre ma nga ca dikk. Waa division investigation criminelle ñoo ko convoqué ba garde à vue ko. Ak convocation sax moo tax ba Kilifa kenn defeere wu ko démb. Libération nañu ginnaaw Landing Mbessane Seck di Kilifa, kii di Simon it arrêté nañu ko. Cheikhna Amadou Diallo mu tudd aw turam ci enquête ba wax ca 2 millions yu ko Simon encaissé woon ngir abal ko passeport français ma. Moom Simon libé nee nañu bi ñu ko njëkkee convoqué fekk ko woon Dakaaru, Kaffrine fa la ne woon. Démb nag ci la dem wuy ji waa dikk, ba mu yeggee ci la ñu ko tëye garde à vue ko.
NSIA Santé Famille weer.